Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
إلى الموج واليم.
بمدح الذي أنسى
أسى الفلك كالخم.
ملكت بربي
إلى الموج واليم.
بمدح الذي أنسى
أسى الفلك كالخم.
مرامي وعجاجي
لربي تواجها.
بحمد وشكر
ولي كان في سكمي.
مرادي كوني عبد
ربي خديم ما
خاطبه بشوق
والروب ذا حسمي.
خطاياك يا كل
لدى كل خجلة.
لكن جل
عن السير والنظم.
مقامات خير الخلق.
يا خير ربي.
طيبة القلب.
لا صورة النجم.
مقامات خير الخلق.
يا خير ربي. بدر فلدا عن سورة النجم.
محمد المختار.
لا خلق مثله. سلام من له الأمر كالحكم.
محمد المعروف.
وما ومانع سما سوس مسؤول عن الوسم.
مجيب مجاب.
هدى الملك الهدى.
مبيح ومبعوث.
إلى القرب والعجم.
مليء جلا عنا.
دجانا مهلل.
منيع ومعصوم.
من الناس والوهم.
مدينة بالمار.
تجملة لنا.
أمرب الجلم.
ذنوبي ومن ظلمي.
الله عني
نبي كل فاسد.
به عبدا.
حليما بلا غم.
الله عني
نبي كل فاسد. بأرض حليما بلا غم.
من الله رب العالمين.
سيبقي صلاته بتسليمه للمصطفى موجل اليم.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Amdi Faal Musa Faal kun kanama ya koy mujje Moodu yaay je ñeme jagal baay ngaram nga doon wut am nga ko, am nga ko.
Texe la la Mustafa la la la. Soxna Yàlla daal nga yëngoo la la yàgga baax la la.
Na Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp te di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi samay baay ak samay maam yi ma fekk ci jataay bi, tey jégglu waxtu bi ma fi yegsi te bokk ci bis bi, waaye ngant la rek yoo xam ne dinañ ma ko nangul. Di ziyaare it képp ku fi toog, muy samay yaay ak samay bàjjen. Dama bañ a lim, bu ma limee damay juum, waaye képp ku fi teew ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaar. Ñiy sant suñ boroom ci bis bu màgg bi ñu teewe, muy bisub dollikonte, di bisub fàttaliku ku baax, ndax fàttaliku ku baax dina tax a jariñu. Wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin, ba ko alxuraan di wax, lu baree bari làqatu na ci biir, rawatina julitub Yàlla di doomi ku tedd ki jaar fi ak jaar-jaaram yu baax ba dudd ñun ndaw ñi nga xam ne fekkuñu ci moom dara, ñu diñu ko fàttali, ngëneel lay doon ci ñun. Kon képp ku ko taxawee mbaa nga bokk ci ñi jëmmal bis bi ak ku ci am xemmemteef, yal na la suñ borom taxawu te doole la yërmande. Mu mel ni Maodo bi soxna si nar a waxtaane di al murida as-saaliha, di ab murid bu baax bu dëggal te dëggu. Buñ ko dee wax nag day làmboo lu bari, ndax koo ne doo murid mu mer, surtout ñoon jigéen ñi. Waaye kan mooy murida bi nga xam ne, murid bu jigéen bi nga xam ne manees na koo wax saaliha? Kon bu ñu teewloo soxna Fatimatu Gueye, nga xam ne macha Allah am nañ yaakaar lool ci Maodo bu am solo bi ñu ko jox, ci njariñ yu ci nar a ruuse. Buñ nee soxna Ummi Mbàkke na Muusa Ja, dana baax ñu teewlu lim ñu nar a rotalal ci thème boobu, ba tax buñ nee murid bu jigéen ñu xam nan la war a mel. Kon soxna Fatima, ci ak jégglu rek ci xañ na matuma la modératrice, waaye ma jéem rek barkeelu ci bis bi. Tafaddali mashkura.
Kilifa yu tedd yi fi nekk, sunu sëriñ su baax si, sunu sang si, waaye itam sunu waajur yi di soxna yu baax yi, ñu ngi leen di nuyu ci kàddu gu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen baal àq, di leen ndokkeel. Ndokkeel gi li ko waral mooy bés bu tedd bi nga xam ne ni ko boroom xam-xam yi di waxe, wa inda dikri salihina tanzilu rahma, fu ñuy fàttalikoo ñu baax ñi yërmande day wàcc. Soxna Bintu wax na ko, ma koy beral nuyoo ziar, di sant Yàlla it ci tawfiix jim ma defal mu ñëw fekk ma fi. Maa ngi koy junj léegi ne bi ma ko séenee daal damaa yëgaat loo xam ne doy na waar. Sama rakk la, ndax looloo ko gënal ma wax ko, sama xarit la, waaye man li ma gënal mooy ma ne sama sëriñ la. Ñuy ànd ci mbir yu baree bari, waaye mbir yépp rek di yëngutuy lislaam. Jamono ju ne it buñ ko àndee nag, sama yaafus feeñ ca ak njàmbaaram feeñ ca. Waaye bi ma ko séenee dolliwaat na ma lool shawq ci jataay bi ma toog. Donte nag tiituma woon bi ma fiy ñëw. Li taxoon tiituma it mooy dama xamoon ne rek jataayu boroom xam-xam yu tedd lay doon. Te man damay faral di wax ne waxe ci ay boroomi xam-xam moo ma gënal waxe ci ñu xamut, ndax bu ma waxee ci ñu xamut ak samay toj-toj ñu yóbbaale ko, defe ne noona la, te ndeke boo demee du noona. Bu ma waxee ci boroomi xam-xam nag, su jubee Falillahi alhamdu wa shukru wal minna. Waaye bu dëngee it danañu ko jubbanti bala faa nit ñaa jóge ba duñu mën a yóbbaale lu dëng. Waaye ak loolu yépp daal, bi ma gisee soxna Bintu moom gën na maa am ak cawarte lool, wax dëgg Yàlla. Di nuyu kilifa yépp, waaye di leen jottali it nuyoo koo xam ne ragal naa ne moo ma fi njëkk te moo ma fi mujj it, muy Sëriñ Alxaaji Njaay Cheikh Ndindi, di sama càmmiñul bopp, ku ma xam-xam maak moom ci yëngutuy diine, ci yëngutuy xam-xam. Moom Yàlla def ne moo ma fi yebal ngir ma wuutu ko ci bërëb bii mu waroon a def waxtaan wi. Xam na ne sax mënewuma ko ni mu ko mane, man mii it xam naa ne mënewuma ko noona, waaye nag kon it du tee ma jéem, ndax Yàlla dafa dogal ne moom sunu jëflante yépp ci lu mel nii lay doon. Looloo tax ñaare néew na lum ma sant ci lu mel nii te duma ci jéem sama kem kàttan. Bi ci guddi la ma woo. Xam ngeen ne tarim alxuraan moomu ñuy organiser te muy wër région yi dafa tàmbali, Yàlla def ñu am tour boo xam ne tey jii Ziguinchor la war a doon, te moom xam ngeen ni ci ñu ko jiiteeg di ko toppatoo ci la bokk. Mu daal di cay dem, daal di may woone ma naa ko teewal fii. Xam naa it lim fi doon, xam naa ni mu doone sëtub soxna Ummi, waaye ak loolu yépp rek daal ñoo ngi nii teew ci turam. Thème bi mu ñu waxtaan loo nag muy almuridatu saaliha. Bi ma ko waxee rek man ci saa si dama ne ko kon de xanaa dañ naan soxna Ummi Kalsum ka namu saj. Mu ne ma ah waaw, bu fekkee dina ma ne ko waaw, murida saaliha mënoo koo waxtaane ci kër soxna Ummi te doone soxna Ummi la ñuy teg muy symbole bi wone loolu, ndax jot nañoo gëstu ci dundam te gis nañ ne lim dund lépp ak muridiya la, waaye itam ak salaahiya la. Looloo tax moom la ñuy samp mu nekk li nga xam ne moo ñuy won thème bi ñu doon waxtaane insha allahu taala. Ñaari baat yi ñu boole nag muy almurida ak as-saaliha, ci waxtu yu gàtt dañ ko fas yéenee tënk rek. Almurida mooy murid bu jigéen, ni ko soxna si waxee. Bu dee ci làkk wi ñépp xam nañ ne murid mooy nit ku soxla dara, waxaguñ lam soxla, waaye nag bu fekkee ne fii ci istilaax bi yoon wii la, mooy ku soxla Yàlla tey dox jëm ca di wut lu la ca yóbbu. Moo tax ñuy wax muridullahi. Sëriñ Tuubaa yi dañu wax ne ki nga xam ne moo ne murid la du namm lu dul ngërëmul Yàlla. Idil muridu la yuridu abada gayra rida rahmani haysu xasada. Murid moom fu mën a jëm du namm lu may ngërëmul Yàlla fu mën a jublu. Kon kooku mooy murid. Buñ ne bu jigéen ba it ñooyam kepp, mooy jigéen ji nga xam ne ginnaaw ba mu doonee ab jullit daa bëgg a doon jullit bu kawe lool ci ak njulliteem, daa di fas yéene du wut lu dul ngërëmul Yàlla. Kooku mooy murid bu jigéen. Bu ci dollee nag as-saaliha, day doon murid bi gën ca murid yépp, murid ba gën a yiw murid yépp, murid ba gën a baax murid yépp, ko gën a sell murid yépp. Te loolu defe naa ne jullit ak keneen ku ne ca la nga yëngu, boo ca mënee am salaax goo ca dolli, dana la yokk daraja, dana la yokk maqaam. Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu day moom cim njàngaleem daf ñuy wax toujours ne nit ki muy soxla mooy nit ku yiw. Te moom aw nitam, ci biir aw nitam ñépp jullit lañ doon ba noppi. Bu dee sëriñ bay seen jëwriñ it ñépp murit lañu. Kon bu nee day bëgg ñu yiw, mooy kon ay murit yu yiw lay wut toujours. Ba muy ñaan aw jigéen nit, jigéen ñu mel noonu la ñaanoon. Danañu dégg muy wax ci xasiida ak Sindidi, bayt boo xam ne ma nga jeexee wa zawjatan saluhat biddiini Yàllaahu, tàmbalee ko wa tawbatan qubilat ma miknatin rufiat wa zawjatan saluhat biddiini Yàllaahu. Foofu rek moom firil nañu lan mooy yiw ci lislaam. Buñ ko waxee, wan nañu ne ndeke yiw diine moo ko mën a définiral boppam, mooy wax ku yiw nu muy mel. Danañu indi itam ñaari xadis yoo xam ne danañu leeralal lan la lislaam moom jublu ci yiwe. Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day wax ne Ad-dunya kulluha mataa wa xayru mataiha almaratu saaliha. Même bu dee xadis bi am na luñ ciy wax, àdduna lépp ay bagage la, ay jumtuwaay, jëfandikukaay, waaye ba ca gën mooy jigéen ju baax. Mel ni it dañoo bëgg ne xadis bi kat léeraluñu kuy jigéen ju baax. Mu wax ci beneen xadis ne tunkaxul maratu li arbain, li jamaaliha wa maaliha wa xasabiha wa diiniha. Mu tànnale ki gën muy borom diine ji, ne la fazfar bi zaati diini taribat yadaak. Jigéen buñ koy wut, mënees naa jaar ci ñeenti buntu wut ko. Kii dama koy wut ndax dafa taaru, kii dama koy wut ndax daa am alal, kii dama koy wut ndax boroom dayo bu kawe la ci biiru askanam wala ci biiru liggéeyam sax. Ki ci des nag dama koy wut ndax dafa am diine. Yonent bi ne la tànnal boroom diine ja moo gën. Léegi nag boo jëlee ñaari xaddis yi boole ko, da ngay gis ne kon almaratu saaliha mooy almaratul mutadayina, mooy jigéen ji nga xam ne dafa am diine. Nga daal di yéeg nag dem ci Alquran, sunu boroom ne la kan mooy ku yiw ku jigéen? Yàlla ne fa saalihaatu qaanitaatun xafizaatun lil xaybi bi ma xafidallah. Ñu yiw ñu jigéen ñi ñooy ñi jaamu seen boroom tey wattu secret na Yàlla bëgge ñu wattoo ko na, wala fa Yàlla bëgg ñu wattoo ko fa, wala la ca Yàlla bëgg ñu wattu ko. Léegi loolu yépp da lay jox ne rek kon jigéen ju am diine daal ci tënk mooy jigéen ju baax, mooy jigéen ju yiw. Ginnaaw sëriñ bi nee na jigéen ju yiw ci diine, damay wax toujours ne ña sant Jaw, jigéen ju mën a togg daa baax ci ñoom. Ña bëgg àdduna, jigéen ja mën a defar yére bam rafet dafa baax ci ñoom. Ña bëgg ak wonewu, jigéen ja ñeme sañse yu bari dafa baax ci ñoom. Waaye nag ki bëgg diine nag, jigéen ji fonk jaamu Yàlla moo baax ci moom. Kon jigéen ju yiw dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne diggam ak boroomam dana ci taxaw temm ba àq yim ameel Yàlla mat, mooy da koy jaamu. Waaye àq yim ameel ay waajuram yi ko Yàlla booleeloon day mat sëkk bam ca tolloo. Àq yim ameel boroom këram su ko amee day mat sëkk. Àq yim ameel ay doomam su leen amee day mat sëkk, te mooy yar leen ak sàmm leen. Waaye àq yim amee dëkkandoo yi ko Yàlla booleel yépp day mat. Bu ñu nee dëkkandoo nag, moo ëmb keneen ku génn ca ñeema tudd rek. Ku dul waajur, doo doom, doo boroom kër rek, kon dëkkandoo ngay tudd. Moo xam nag ñoo bokk dëkk ci biir kër gi, wala ci mbedd mi ci koñ bi, wala ñu bokk sax dëkk ci réew mi. Ku ca ne na lislaam jàngale nga jëflante ko ak moom, noona mooy doon yiw ci yow mi nga xam ne yoway jigéen ci. Bu dee jàmbur nga jàppe ko ni la lislaam digale nga jàppe ko jàmbur. Bu dee mbokk nga jàppe ko ni la lislaam digale nga jàppe ko mbokk. Su may wax jàmbur nag, jubluwuma ci comme ñun ni ñuy tudde jàmbur, bokkunu dara, déedéet, du loolu. Jàmbur ci lislaam ak jigéen su ko waxee rek ma ngi ci fiiraange, mooy góor goo xam ne daganoon na la cib sëy te sëyu leen, kooku dañ koy tudde jàmbur bu góor. Yow miy jigéen ñu lay tudde jàmbur bu jigéen ci moom. Lislaam jàngale na nu ñuy nekkee moom, mooy maandu ci ñoom, jàpp ci ñoom sa njàmbur, moytu leen. Ñi la jege ku ci ne jege ñaale yi, ku ne Yàlla jàngale na nu ñuy war a nekkee ak moom, waaye waxtu wi nag moo ñu mayut ñu mën koo farañ fàcce. Su ko defee bu joxee àq yooyu yépp rek, dañuy wax ne jigéen ju yiw a ngi nii, ndax moom jigéen ju am diine la, te am diine mooy li la diine digal lépp def nga ko, lim la tere lépp bàyyi nga ko. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ba muy ñaan ay jigéen dafa ne woon Yàlla: wahab lana zawaati diinin faiqa wa kuffana idan maan wal baiqat. Yow Yàlla, Yàlla na nga ñu may ay boroomi diine yu kawe ci diine. Kawe ci diine mooy doon nañ ay jullit ba noppi, waaye dañ ciy dolli nag doon jullit yu yiwee. Ndax zawaati diin rek boo ko xasee wax mooy ko am diine, waaye sëñ bi da cee dolli faiqaat, nga xam ne dañuy kawe seen diine, day nekk ca kaw a kaw, dañuy sévère lool nu ñuy jaamoo seen borom, fonk Yàlla, fonk lépp lu aju ci diine ji. Su yi ñu tudd nag suñ ko doon jàngat ci dunduk soxna Ummi, dañuy fekk ne point bu ne daanaka rek xaw nañ caa mën a wax taxawaay bi mu ci am. Loolu mooy point bi ñuy mujje, mooy dañoo samp soxna Ummi mu nekk namuusaj.
Xam nañ ne doomi Serigne Touba la radiyallahu anhu, kon kenn du fi nekk naan jullit la am ndax murit la. Wér na ne murit la, te it doomi Serigne Touba jenn juddul murit saadix amul. Bu góor ba du ko, bu jigéen ba du ko. Ñoom ñépp dañoo am ak siddiqiya ci wàllu iraada. Bu dee góor ña leer na nañ ci ñoom, bu dee jigéen ña noonu. Te soxna Ummi, li tax loolu war a mën a nekk ci moom, dafa bokk ci ñi sëñ bi njëkk a am. Li may faral di wax ci soxna Faati Dia, moom ak soxna Astu Mbàkke Kajoor ak soxna Ummi, ñoom dañoo am chance bu toll ne bi sëñ bi eggagut ci genn ñàkk jot gu ëpp gi lañ fi nekkoon. Bi mu daataan egg ci ñàkk jot lool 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 ba mënatut a jote ci njabootu boppam gi, ñu dox diggam ak ñoom, ñoom fekk na leen ñu nekk fi. Looloo tax ñu am ci moom cër boo xam ne keneen ku amut loola amoo ko ci ñoom. Mu yaral leen boppam, yeggaleel lool leen seenub yar ci ña ko ñam wóolul boppam. Soxna Ummi, lu ëpp ci yaram xam nañ ne waajuram ci boppam di soxna Penda Touré moo ko doon yeggale, ginnaaw bu mu jàngee ba dem ci sëñ Daam Abdourahman Lo ba noppi. Waaye soxna Ummi Touré nettali na ma, di waajuru sëñ Alaaji Njaay, nee na ma dafa soxna Penda da koo andi woon ci sëñ bi mu ziyaare si. Nee na sëñ bi laaj ko ne mbaa yaa ngi koy yar te di ko jàngal ab liggéey? Mu ne ko ah, maa ngi koy yar day Mbàkke, ab liggéey nag da ngeen noo boole ñu nuy liggéeyal, ba tax ma jàpp ne moom it bu màggee am ku ko liggéeyal. Mu ne ko yar ko te jàngal ko liggéey. Ku ñu yar foo dem man faa nekk, ku ñu jàngalub liggéey soo màggee boo gisee ku la liggéeyal baax na, tëdd duñ ko jàng, boo gisul ku la liggéeyal nga liggéeyal sa bopp. Loolu noonu di ndigal lu riche loo xam ne buñ ko jàppee nii lu woyof romb ko jàll dañuy juum. Sëriñ Tuubaa lu mu am jot gu toll ne toog wax ko ba mu àgg benn benn, loolu dañ ko waroon a jël di ko bind, di ko garder, di ko toppatoo, ndax gépp gone gu yare noonu li wóor mooy yow doo am problème ak kenn, te lu la war ci nit lu nekk danga ko def. Ndax fi mu nekk wax ji bari bari bari, yar nit, yar nit ak jàngal ko képp, jàngal ko nu muy jaxasoog doomu aadama yi, waaye mu man li mu war a man, loolu kese mooy bénéfice ci doomu aadama, leneen amalu ko njariñ. Te loolu la ko tënkal ci kàddu yu gàtt yooyu. Kon ab murit la, wóor na amoon na jikko yu rafet yi mu war a am ba ñi mu war a jëflanteel ku ne mu def ak yow li mu war a def ak yow. Bu dee Serigne Touba, bëgg gi mu ko bëggoon ak taalibe gi mu doonoonu taalibe ci kanamam moo tax mu daj coono bu toll ni jóge Sénégal dem ba Mauritanie ci jamono yoo xamee ne góor ñu mag ñu dëgër sax dem Mauritanie jafe woon na ci ñoom. Mauritanie dem fa fekk fa sëriñ bi ay charte yu metti la amoon. Charte da ngay doon boroom xam-xam bu baax a baax, charte da ngay nangoo ñeme coono yoon wi bu baax, da ngay nangoo xiif ci yoon wi, da ngay nangoo mar, waaye itam da ngay bàyyi xel ne jamono ju ne mën ngaa dajeeg nag lu la lor ci yoon wi. Te teewul soxna si dem na ba Mauritanie. Loolu tamit beneen cër la boo xam ne day dëggal ak iraadaam. Waaye bu fekkee ne wormaal ki la Yàlla booleel ngir nga ànd ak moom dund la, buñ nee jaar na ci loxoy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina rek, day doy sëkk ñu xam ne ku nangu la woon. Ndax ñun kat ñoo ngi nii ci jamono ji di fi dund, ñun ay doomi taalibe lañu, waaye xam nañ doomi sëriñ yi, xam nañ ci ñu ndaw ñoo xam ne seen taalibe baay bi ci kër gi di taalibe rek rek bu xam ne day jéem a roy Cheikh Ibra, buñ leen ko bëggoon a jox duñ ko nangu. Loolu moom na ngeen ma jéggal, waaye noonu laa koy waxee, ndax Yàlla dañoo nattoo ne ay tuut tànki sëti sëriñ bi jaar nañ ci suñuy loxo te gis nañ seen xeeti dundin. Am na ci ñoo xam ne bu ñu leen bëggoon a jox seen taalibe baay yi ci biir kër gi nii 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 duñ ko nangu. Te soxna Ummi jaar na ci kër Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Cheikh Ibra bu dee kuy dëddu rek ci moom nga ko doon jànge, bu dee koy won ginnaaw àdduna rek ci moom nga ko doon jànge, donte nag ku Yàlla mayoon àdduna la, waaye moom ku wonoon ginnaaw àdduna la woon. Ginnaaw bi sëriñ Mayaasin Ummi Jang mi mu jaaroon, kenn du dendandoog moom ci ak taalibe. Fonkoon nañ ko, teg ko fu neen en tant que doomi Sëriñ Touba, waaye moom lépp li ko waroon ci wàcc ci ron boroom këram defoon na ko. Loolu béréb la boo xam ne su doon waxtu wi mayee ne ko bañ détaillé ko, daanaka mooy dunduk jigéen. Jigéen ak dundam li ci ëpp solo mooy bu nekkee ci loxoy boroom këram mu góor-góorlu fa te xam ne lu baax lu ko Yàlla di jox lu ne foofa la koy jaarale. Ndax waajur kuñ fonklu la, ginnaaw Yàlla moom lañ ci teg, waaye Dige ci borom kër ak jigéen ak borom këram, dige wuñ ko ci waajur ak doomam. Jigéen rek lañ wax ne iza salatil mar'atu xamsaha wa saamat sahraha wa ataat zawjaha daxalat jannata rabbiha. Bu jigéen jullee juróomi julleem, woor weeru kooram, daal di déggal borom këram, dugg àjjanay boromam. Boobu loolu ab riwaaya la. Beneen bi dool na ci xafis wa xafisat farjaha. Waaye lu mën a xew mooy mennum jigéen ak borom këram lañ diglu mel noonu. Ci waajur dige wuñ ko fa, ci keneen dige wuñ ko fa. Te moom nekkoon na fa nekkin ba gën a rafet ba Yàlla dogal ci lam ci dogal. Doonoon koo xam ne ku joxoon cër ay càmmiñam la woon, ku leen fonkoon la, di leen xoole ay doomi sëriñam, Cheikh Moustapha al Karim, Cheikh Mouhamadul Fadil. Cheikh Mouhamadul Fadil moom digganteem ak moom defe naa ne moom kenn nattablewu ko, ak sax yeneen doomi Sëriñ Touba yépp nag, waaye gën a ràññee ko day am ci mbir mu nekk. Kon daal buñ bëggoon a wax kan mooy al muridatu saaliha, dañuy wax ne mooy soxna Umm Kalsum bintu Cheikh al Khadim. Loolu nag ñun sori nañ lool ne danoo toog ci kanamu njabootam moo tax ñu di ko wax. Dañoo gëstu ak dundam, jële fu wér ne noonu la dunde woon, ñu wax ko it ngir Yàlla niñ ko xamee, waaye waxuñu ko ngir dañoo toog ci kanam ay sëtam, ndax loolu kon buñ fi jógee ñun duñu jariñ dara, du jariñ ay sëtam dara. Ay sëtam li leen di mën a jariñ rek mooy ñu roy ca loola mu doon def, fas yéene fa mu teggi tànkam ñu teg ko fa, lépp luñ mën ci topp ko ñu def ko, te déglu loolu sëriñ bi waxoon yaayam ci moom. Dafa waxoon ne ko bu gisee ku ko defal alhamdulilah, tëdd kenn du ko jàng, su gisul ku ko defal mu defal boppam. Loolu nag leçon la ci dund gépp gépp, waaw gépp leçon la ci jamono jii ñu toll tembe nag daf koo gën a laajati moom. Xam ki nga doon lool doo ko wàcc, waaye lépp li la warit nga taxaw ci temm foo toll. Loolu luy dimbali doomu aadama la ci dunduk tayam, waaye di ko dimbali waale ci dunduk ëllëgam, ndax xam nañ bu baax ne taalibe yu baree baree bari ñoo mën a yam léegi. Bu boobaa nag kon waaw ki nga xam ne dañ koy tudd di tudd sëriñ bi, moom mu fexe ba garder boppam ci palaasam, ba nga xam ne kenn du ko fa fekk di ko déranger wala di ko jëmloo nee na nu bokk teg ni mu war a jëm. Ku ko def te nga xam ne dangaa bokk ci jotaay bi tey, mënees na laa fekk fi nga toog ne la yaa ngi ci dundiinu soxna Oumy Kalsoum wa. Bu fekkee da nga koo bàyyi nekk ci leneen, ku ko xam dina ne la yow bàyyi nga saw yoon bu yàgg, te bàyyi saw yoon baaxul. Kilifa gu baax Cheikh Ahmadou Mbacke Tindodi waxoon na lu mel noonu ab taalibeem Serigne Moustapha Cissé dugg ci oto jëm Tindodi jóge Touba, jot ko ci yoon wi mu yanu mbuus gu def pepp, mu ne chauffeur bi taxawal yóbbaale ko. Nee na ma yéeg, sëñ Moustapha moo ma ko nettali, nee na ma yéeg ne ko ah jërëjëf Mbàkke, ëllëg it de nii rek ngeen nuy yóbbaale. Mu ne ko ah nan leen fekk ci kaw yoon wi rek, boo nekkoon fële ca biir mbooy ga kat duma la gis ba di la yóbbaale. Loolu nag dafay walaabal ci jamono ju nekk, ñu gën koo bàyyi xel fu ñu toll, gën a xam ne Serigne Touba li muy joxe lu ko Yàlla jox la, ne ko jox ko ñi la nangul. Niñ koy nangule moom ci boppam moo bind jàngale ko, mooy nam nangule woon kilifaam ga di yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem, foo toll di góorgóorlu ci lu baax, fexe ba nekk murida, fexe ba nekk itam saaliha. Su boobaa ci ngay nekk ki nga xam ne dangaa doon boroom diine ju kawe. Xam naa ne wax xaw naa jaxasoo lool ndax waxtu wiñ jéem a lem moo ko waral. Su doon luñ am jot guñ ko mën a tàllale bu baax dana gën a leer, xañ na dina gën a yaatu itam, waaye waxtu wi moom noonu la demee. Kon dañuy daal di tënk foofu rek, santaat bu baax, gërëmaat bu baax te jégguluwaat tamit, ndax ni ma ko waxee rek ci tàmbali bi moom lay dellu di waxaat, du ab xam-xama ñu fi teg, du ab man-man itam, waaye nag kóolute la rek gu suñu mbokk am ci ñun, dénkuñu ko, dimbali ñu ci itam nag, ndax ñu nit dañ ciy barkeeluwaale, ndax dañ ciy fas taalibe buy liggéeyal ab sëriñam. Ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen jégglu. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Faati Kura mi nga xam ne mook soxna Penda waajur soxna mi ñoo bokk lépp, ñoom ñoo ma ànd màggal.
Mu ne ak njabootu soxna Faati Kura mi nga xam ne moom soxna Penda waajuru soxna Ummi ñoo bokk lépp, ñoom ñoo ànd màggal gi.
Waaw, ñu leen di sant, di sant turandoo yi.
Soxna si nee na di sant turandoo yi.
Soxna Ummi Faalum Seex Ibra ak njabootam a ngi fi.
Soxna Ummi Faalum Seex Ibra ak njabootam a ngi fi.
Li tàmbalee ci soxna Ummi Xari Loo mi Doomi sëñ Modou Moustapha.
La ko tàmbalee ci soxna Ummi Xariloo mi doomi sëriñ Modou Moustapha.
Ba ca Soxna Ummim sëñ Murtala.
Ba ci soxna Ummim sëñ Murtada.
Ku ci ñëwut sa ndaw ñëw na.
Ku ci ñëwuti sa ndaw ñëw na.
Waaw, ñun ñëpp ñu ànd ak ñoom.
Ñoom ñëpp ñu ànd ak ñoom liggéey bi.
Soxna Ummi yi ñëpp a ngi nii toog.
Soxna Ummi yi yëpp a ngi nii toog.
Ñii ci gannaaw ñëpp ay soxna Ummi lañ.
Nee na ñii ci gannaaw ñëpp ay soxna Ummi lañ.
La tàmbalee ci soxna Ummi daarum sëñ Modou Habib.
La ko tàmbalee ci soxna Ummi daarum sëñ Modou Habib.
Soxna Ummim sëñ Bas Gelongal.
Soxna Ummim sëriñ Basiru Galongel.
Soxna Ummim sëñ Dan Mariama Daam.
Soxna Ummim sëriñ Dan Mariama Daam.
Soxna Ummim sëñ Alaaji Baaram sëñ Fàllu.
Soxna Ummim sëriñ Alaaji Baaram sëriñ Fallilu.
Waaw, soxna Ummim sëñ Daam Atta.
Soxna Ummim sëriñ Ndam Atta.
Soxna Ummi Jang moom tiib.
Soxna Ummi Jang moom tiib.
Waaw, soxna Ummi yi daal wax dëgg.
Soxna Ummi yi daal wax dëgg Yàlla nee na mënta lim ñëpp.
Waaw, njabootu soxna Ummi Asan moom sëñ Daaru Asan.
Njabootu soxna Ummi Asan moom sëñ Daaru Asan.
Sëñ Daaru Asan, waaw. Kon dafa guddi rek.
Dafa guddi rek te waxtu wi di waaj jege moo tax.
waaye Lépp moom
Waaye li ñu wax lépp mënuñu ko wax. Jërëjëf. Kon bu ko defee ñu jox sëñ Xaadim.
Rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dégloo.
Yéen mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu soxna Penda Mbàkke, mu jaarale nuyoo bi ci soxna Astu Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwrinam. Nee na mi ngi sant Yàlla, di sant Sëriñ Tuubaa, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant nag waajuram yi nga xam ne ñoo ko booleeg soxna Ummi Mbàkke mi, di jiital cant gi ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne lu waay di def ci soxna Ummi, xam nañ ne moom lañ koy defal, ndax moo fi nekkal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, ñi di ko xoolee Sëriñ Tuubaa. Di sant itam nag ay magam yi nga xam ne moom lañ àndaloon, moom la àndaloon ak i magam, ñu yëkkati bis bi di soxna Faati Mbàkke ak Sëriñ Basiiru Saam, ba mu ñëw ci ay loxoom, mu ànd kook ñoom ñépp, lépp rafet ba mujje ko. Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal bu baax te dolli ko ak wér te defal na ko ñun ñépp. Nee na mi ngi sant nag waa kër sëñ ma Yaasin Ummi, ndax ku ne xam na ne teraanga yi nga xam ne moom lañ fi andi, buñ ci dolliwutoon dara it mu doy sëkk, te ay ati at lañ koy def. Te xam na ne lépp lum ci yëkkate ànd kook bokk yi ak turandoo yi, xam nañ ne ci digg ëttub sëriñ ma Yaasin lañ koy defee, ndax soxna si foofa la doon liggéeyale Yàlla, ca la amee woon ndigalul Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di sant waa daayira yi, di sant nag ummi yi, ummi yoone yooyu, ñu ngi leen di sant bu baax. Di sant itam nag ñi nga xam ne soxna si nga xam ne yow yaa doon leeral, xam nañ ne buñ fanaanoon da nga nu wax lu leer nañ, waaye nag li ñuy wattandiku de moom nañ koy wattandiku bu baax ci ay waxtaan. Waxtaan waa ka neex, déedéet, da ngay fexe ba jële fi loo xam ne incha Allah bu déwénee na fekk nga mën koo jëfandikoo di ko def ci sa njaboot. Soxna si day ku ñuy roy, képp koo dégg ñu ne Sëriñ Tuubaa mëneesu koo roy, seytaane koy mën a not, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi gën ñëpp, tax ñu bind ñëpp, suñ borom danoo digal nu di ko roy. Kon Sayxul Xadiim war nañ koo mën a roy bu baax a baax, waaye soxna yi yéen itam war ngeen a mën a roy soxna Jaaratulaa Mariam bu baax, war a roy nag njabootu Sëriñ Tuubaa gi, rawatina soxna Ummi Mbàkke mii. Ndax kat Sëriñ Fàllu dafa am ku ñëwoon fi moom ne ko: "Mbàkke, man de damaa bokk ci famille bu gàtt fan, bëgg nga ñaanal ma gudd fan." Mu ne ko: "Luy famille?" Mu ne ko: "Xanaa ay bokk yu gàtt fan." Mu ne: "Nga bëgg lan?" Mu ne ko: "Xanaa bëgg gudd fan." Mu ne ko: "Déedéet, jërte ñaan di lu yomb la, fàttali ku ñuy fàttali jëriñ ñuy dund." Kon soxna Penda li muy def ànd koog jullit yépp, danoo yéene gudd fan, te gudd fan lu am njëriñ la. Te fàttali ku ñuy fàttali jëriñ ñuy dund, ku baax wax na ne benn xul walla ahadun ñeenti laaya la. Boo nee noo ngi fas yéene ñaanal soxna Ummi ak bépp jullit bu faatu ak bu faatoogut ak bu juddoogut, benn lixlaas boobu jullit bu ci ne la ko ci sun borom di sédd, Sidna Jibril mën naa naaw 40 at te tax mu jeexal tuyaabay la ca kenn ko ne daam. Ka faatu ñu yët ko ko ca barsàq, kooka Yàlla bu mu nu gaaw a fekk se rek. Ñoom mënuñoo ñaanal seen bopp, waaye lu ñu ñaanal mu dal nu. Kii dund ñu xool ba xam mën na koo jariñoo léegi, bu ko mënee jariñoo ñu jox ko, bu ko mënee jariñoo suñu borom denc ko ba ëllëg.
Ki juddoogu dañ ko fiy denc, bu juddoo ñu ne ko du diw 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 moo la fi battale woon ñaan gi. Kon ñaanal ñi faatu yomb na lool, te ñaanal ñi faatu lu am solo lool. Ndax kat Sëriñ Saliou day wax ne ni julli mbooloo gën a julli kenn, noonu la ñaanal mbooloo gën a ñaanu kenn. Ndax boo ñaanalee mbooloo, am na ku ci Yàlla rus ba tax mu nangu ñaan gi. Te sëñ Soxna bu nee na gudd fan bu leen ci Yàlla, bu leen ci xeeb Yàlla na yu bari. Waa barsàq buñ dee ñaan, waa àddina di ñaan, yaakaar naa ne dana am ku ci Yàlla rus ba tax mu nangu ñaan gi. Te it nu xam ne jaamu Yàlla yeeg liggéey yeeg lépp li muy baax baax baax, am ngërëmul sun boroom a ko gën. Waaye ginnaaw danoo jafe nag, nan ànd ak ki nga xam ne moom la Yàlla gërëm ndax mu gërëm nu. Ndax am na wàllu wu rëy woo xam ne ku jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku mën a jaamu Yàlla la, fonk alquranul karim, fonk ay bokkam, fonk jullit yépp, di leen dimbale. Bi mu faatoo, góor Yàlla ya nañ daan def, léegi ñun dañ koo defatul. Góor Yàlla bu mosaa faatu, day am meneen góoru Yàlla xaritam boo xam ne day wax ne damay seet diw mii nu mu toll ci barsàq dara jaam. Kooku dugg xalwatu di xool ba xam jëmm jooju lan la ko Yàlla defal ci barsàq. Yàlla dogal muy suñ boroom wuññil ko ko, muy wër ca la mu moom, di ko wër, di ko wër, di ko wër, di ko wër ba sonn. Fa mu toog ab diir bu gàtt, góor Yàlla boobee faatu woon dikk fekk fi ne ko: "Yow looy def fii?" Mu ne ko: "Man de ba ma duggee barsàq di seet, di la seet ba tey damaa sonn, moo tax may noppalu." Mu ne ko: "Man de ba ma faatoo ak léegi ba tey maa ngi wër li ma sun borom jagleel ci barsàq, te waaye mënumaa fexe ba dajal ko." Mu ne ko: "Ah, yaakaar naa ne loolu jomb la." Daal di koy limal daraja yi nga xam ne moom la nekke woon ci kaw suuf ci baax ak lépp. Mu ne ko: "Déedéet, loolu nga wax lépp mayuma ko de. Keroog bi ma faatoo bañ sàng ma ba di ma jullee, dafa am dof boo xam ne daal limboo woon ay sagar bokk ca sàppe sa, am ci morso woo xam ne ku Yàlla gërëm moo ko moomoon, ci la ma Yàlla gërëme ba moom ma. Kon nag buñ àndeek Seexul Xadim, yaakaar naa dana am ngërëmu. Te it buñ dee ñaanal di fàttaliku soxna Ummi ak ñu ni demee, wax dëgg Yàlla war na noo rafet njort dana am ngërëmul Yàlla." Jërë ngeen jëf. Soxna si nee na mi ngi sant ñëpp. Jërë ngeen jëf.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلام وبركة تسلم قائدي وأفعالي أرفعي وأرغابي وأوالي كل هذا إسلام آمين. اللهم يا من لا تحسنتم ولا نملك كما خلقت من خدمة رسول الله ولن ترمى أدرها فالحمد والكتاب ولا يا رب العالمين. Kon ko daal di wér lépp lu seen waay fàggul ab taalibe bi, yàlla ko leen ba fàggul barke bon doit borom sax.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.